Wax si nag ay bal. Mame Ndiaye Savon du wetti audio yooyu, mu ngi fii, mosaguma ko teg fii pour ne pas aggraver la situation. Xëy na nit dina weddi, mais mun naa leen si rek ñamal sax tuuti rek seconde pour ngeen dégg baat seconde. Xaar ma xool bu nekk si téléphone bi, mu ngi si téléphone bi. Seconde rek, seconde rek, après je passe. Daa am luy tax, daa am lu tax ma wax rek. Ok, 11 octobre la woon, 11 octobre.
11 octobre.
Oh, excusez-moi.
11 octobre.
Ok Kali, oh Kali, bari nga wax. Lii baatu Maam Njaay la.
Kaliphone, gis nga xol du oom bañ koy.
Donc mu ngi noonu, c'était 11 octobre, novembre, décembre, janvier. Ay audio ngi fii, nit tem mu ne du dëgg. Ba léegi audio yi teggaguma ko.
Gis nga xol du oom bañ koy bës. Xol du oom bañ koy bës. Xol.
Ay bal nag wax na ko fi, mais bu ma ko playoon, réseau bi day yëngu-yëngu boo xamante ni c'est grave. Xëy na nag yenn nit ñi dinañ ne Kali day sóob. Man aw ma jotu sóob, man aw ma jotu sóob, barke alxuraan. Xëy na maam ba muy wax, elle était en colère, mu wax loo xamante ni bu ma ko tegoon fii, rythme bi dina yënguwaat de. Mais comme sénégalais bari dañu naan Kaliphone amul sutura, musuma play audio yi, te pourtant tegal naa leen, dégg ngeen baatu maam. Mën naa leen tegalaat yeneen ngeen dégg beneen exemple rek. Attends.
Kaliphone, damaa muñ ba sonn. Kaliphone, man damaa nëbbal sama xarit ba sonn.
Yépp yeneen audio la, mais musuma ko play te depuis octobre mu ngi nii, samedi 11 octobre, samedi 11 octobre. Te musuma ko play, te xam naa ne bu ma ko play woon léegi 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 léegi, coow li dina ne cour ci internet bi pour un mois. Na maam ba muy wax, elle était en colère, meroon na, xataraayu. Du enregistrement, du dara, ay audio yu ma yónnee la. Dina ne exactement bu ko dégluwaatee. Maam bu dégloo audio yi suba, du taal live am teg audio yi, du ko teg. Yàlla xam ne du ko teg. Xëy na mu ngi seetaan live wala ay nitam bëgg live audio yi ma commencé teg nii, suba du taal live am teg audio yi, te mu ngi si téléphone am. Barke alxuraan du ko teg. Alxuraan amul nit ku ko mën a pousser ba ko ne maam tegal mu teg audio yi, parce que xam naa ni ba muy wax, elle était en colère. Bu dem bu doon tey du wax lii, te pourtant maa ngi ko gardé. Mën na yëngal, mais vous n'avez rien compris. Gis naa jamono jooju pourtant ñu bari saaga nañ ma naan Maam Ndiaye Savon, Kaliphone dafa bañ Maam Ndiaye Savon. Bu ma bañoon Maam Ndiaye Savon, audio yi ay bala ngi ci, dama koy teg. Billahi wallahi wa taalaahi, dama ko waat ci alxuraan. Maam Ndiaye Savon xam na audio yi depuis octobre, mu ngi si téléphone. Billahi wallahi taalaahi, du ko teg tey, du ko teg suba, te mu ngi si téléphone. Bu ko tegee rek ma tëj sama compte TikTok, parce que li mu si wax teguwul ci réseau. Man it maa ngi ko teg fii depuis octobre, novembre, décembre ba janvier. Janvier ngi jeex, presque 4 mois. Man it du ma ko teg, parce que jotewuma ak Maam Ndiaye loo xamante ni ba ma koy teg après mu doon coow ci moom, bruit ci moom. Xëy na ay temps toog naa wax invité maam ma vulgaire sama live, ay nitam commencé di ma saaga, di ma attaqué. Ma mer benn instant ne yéeni may saaga ndax Maam Ndiaye, bu ngeen ma saagaa ma nangam taan ndeyam. Boobu laa si mës a wax, te après saaga ma ko si laa si pare. Te pourtant soi-disant Adamo yi tey dinaan dañuy defaan Maam Ndiaye Savon, Yàgg nañu jël yaay Mame Ndiaye Savon taf di ko saaga. Bokkunu. Barki alxuraanul karim, bokkuma ak ñoom. Yaay Mame Ndiaye Savon musuma ko taf fii di ko talaata. Mame Ndiaye Savon musuma ko taf fii di ko talaata. Te pourtant benn aadamo bii tey ku wax mu ne Mame Ndiaye Savon, parce que am na luñ ko tuuf. Te bu ngeen demee ci vidéo, saaga na ko côté bu ne, xas na ko côté bu ne. Mais après bu ñu ko joxee weccet rek, moom day fàtte luñ ko. Man duma genre boobu, déedéet. Man ku dul Mame Ndiaye Savon mënumaa jox jàmm. Laa sekkoon ak ñoom ñépp nag. Mais heure wax bu ñëwee, man damay ñëw joxe sama grain de sel. Xëy na bu mu waxee nag, am ñu comprendre loon Kali, ñu commencé di taf Kali, di saaga Kali, mooy apprenti Mame Ndiaye Savon yi. Ba ñu naroon ma pousser ma def loo xam ne bu ma ko defoon day saf-sap si Mame Ndiaye Savon. Mooy lan? Du ma leen tontu ñoom de. Mame Ndiaye Savon laay jël taf fii di ko saaga du matin au soir, si maam lay saf ak doomam ak yaayam. Mais ñoom soi-disant apprenti, bu ñu bëggoon maam, du ñu toog naan dañuy attaquer Kali, parce que xam nga ne Kali ku mu xeexal nga jommi. Xeex naa xeex yépp, xeex yépp laa xeex. Man dooy apprenti ñoo may jaaxal. Billahi wallahi wa taala, nekkuma si yooyu. Ñoom ñëpp laa yemale. Ba ay temps sax da ngay jékki-jékki ma ne mun ngeen jékki-jékki sax liggéey ubbi centre commercial, tuddee ko centre commercial TikTok. Mame Ndiaye Savon ñëw, Mami Cobra ñëw, Mama ñëw, keneen ak keneen ñëw. Ñoom ñëpp laa yemale. Aw ma si ku may xàccandoo wala di dóorandoo wala di faral kii di kiifee. Déedéet, nekkuma si yooyu. Maa mag loolu. Man ba may siiw, Mame Ndiaye Savon siiwul. Ba may siiw, Maman Vulgaire siiwul. Ba may siiw, booy yu bari si TikTok bi xamuñu nu ñuy live. Ancien gloire, damaa jégalu, jëlagul retraite ci wax rek. Mais fii ku ma fi njëkk a jël micro ci réseaux sociaux, taal live wax ci biir Sénégal, bu doonee ñett nit, may quatrième bi. Booy di barbarlu ci TikTok bi yépp, ko wax salaamaaleykum ne hein ba may taal sama live di toj àdduna di gis. Boobu TikTok xewul, Facebook la. May rëkk lu am solo, àdduna yépp di ñëw di xool ne kii sa gos la. May dóor lu saf-sap. Boobu ancien ñoo ma doon xool. Jamono boobu El Hadj Assane Diouf la ak jamonoy Françoise Hélène Gaye. Boobu TikTok amul, amul application TikTok amul. Boobu Facebook moo am, moo fi njëkk. Ok, léegi ma gisoon ay nitu Mame Ndiaye Savon saaga ma côté bu ne, mais c'est pas grave. Ma gis Mame Ndiaye, Adamo bi ko doon saaga, mu jékki-jékki toog live am mel ni ku koy neexal. Après Adamo commencé naa day jël défense am. Loolu gàcce la ci moom. Boo amoon conseil, du dugg ci loolu, parce que nag ak luñ mënti wax, c'est une brave dame. Moo xeexal boppam ba fëlal boppam, fekk kenn jàppalewu ko. Barke alxuraan, soxoruma de, dafa rampe. Dañ doon gis bu njëkk jaaykatu diw wala leneen, sa boutique rek nga yor di jaay diw, mais di ñëw live di réseaux sociaux ba tax ñu bari tey di ko si roy. Moo fëlal bunt bi de. Sincèrement parler, yàgg naa ko wax. Liggéeykat la, jàppale ñu bari nag, ñi ko doon jege, ku ne taxaw na la A ba Z nag, ñoom ñëpp. Tooguma fii pour xalamal ko, lijjantiwuma ko, moom xam na loolu. Mais dëgg bu ñëwee dañ koy wax. Ñoom ñëpp la jàppale. Xam nga lan mooy jàppale? Mooy ku yëkkati 100 francs di la jox rek, kooku nga lay jàppale, parce que xaalis daf sax sa xol. Du ñëpp mën a joxe de, du ñëpp mën a joxe, te moom da doon joxe. Ñii taxaw ci TikTok bi yëpp tey di barbarlu, di garaaw garaawlu, di ñoo di buzz, ñooñu ñëpp lekk nañu ñàkkam. Dëgg bu jotee dañ koy wax. Tooguma fii pour Mame Ndiaye Savon nag.
Ku dul moom faalewu ma ko, moom xam na loolu ci Kaliphone. Mais sunu borom moo bëgg ñuy wax dëgg te Yàlla tax. Sunu borom moo bëgg ñuy wax dëgg te Yàlla tax, ñuy bañ di fàtte jëfi daaw yi. Waaw, ànd daaw yi ñu koy bañ di fàtte. Seen problème tey muy ay Adji Mass ak ay maman vulgaire ak ñeneen ak ñeneen. La plupart ñi ñuy woo ay apprenti ñoo tax tey mu egg fii. Mooy ku si ne da nga créer sa clan. Jamono bu maman vulgaire di liggéey di am xaalis, jamono Mame Ndiaye Savon di liggéey di am xaalis, jamono Adji Mass di liggéey di am xaalis, jamono jooju daa am ñoo xam ne connexion rek la ñuy jënd, naan maman seul, Mame Ndiaye seul, Adji Mass seul. Weer bu deewee, bu ñu demee seen compte banque, seul rek lañ fay fekk, seul, seul kese. Mooy ñu torox ñi. Ñooñu ñoo ubbale TikTok bi, ñooñu ñoo xasawal TikTok bi, ñooñu ñoo xeeñal TikTok bi. Faruñu fen far feñ. Billaahi wallaahi wa taala, lu leer. Apprenti maman yi jëli ji Mame Ndiaye Savon ak yaayam taf saaga. Apprenti Mame Ndiaye Savon yi jëli ji maman vulgaire ñëw taf saaga. Apprenti Adji Mass yi jëli ji maman vulgaire musul taf Mame Ndiaye Savon saaga ko. Mame Ndiaye Savon musul taf maman vulgaire saaga yaayam wala leneen. Mais apprenti yi ñoo def loolu lépp ci TikTok bi. Lu leer. Mais sama dëgg day gaañ. Xam ngeen bu baax li mu leen wax. Yéen a ngi gis seen bopp ci commentaire yi. Dina am ne ni ay Yàlla xam na ni man saaga woon naa yaay Mame Ndiaye Savon ndax maman, saaga woon naa maman ndax Mame Ndiaye Savon. Ku la ko laaj, ku la si dugal, loolu mooy xanaa diis te yenu woo. Loolu mooy diis te yenu woo. Mënoo lu dul làqatu sa derrière compte, def faux compte, naan aji bu Mame Ndiaye Savon, kee tuddee comptam Kumba bu Mame Ndiaye Savon, yenn góor yambar yi jékki-jékki tuddee seen bopp Tafa bu maman vulgaire. Yàlla tere, subhanallah, Yàlla tere. Kaliphone bu Mame Ndiaye Savon wala Kaliphone bu maman vulgaire, jamais. Gëm ndeyam sa bopp. Bu dee Momadou nga tudd, nga bopp tuddee sa bopp Momadou. Nu maman vulgaire def ba siiw nga siiw, nu Mame Ndiaye Savon def ba siiw nga siiw, nu Mame Ndiaye Savon di def di am moonin nga def noonu am moonin, nu maman vulgaire di def am moonin nga def noonu am moonin. Nga ñàkkal sa bopp fayda, waaye di loo sa bopp naan Tafa bu Mame Ndiaye Savon, Duudu bu maman vulgaire, sarab ndeyam. Am nañu waaye di tax tey affaire bi di dem ba ñaar ñi jote woon, xëy na souvent ñu ruubante, clashante. Loolu ak business ñoo ànd. Mame Ndiaye Savon mën na jékki-jékki mel ni kuy gaaral maman vulgaire, mais du ko wax pour yéene ko Yàlla na accidenté wala Yàlla na dee wala Yàlla na trox. Daf koy wax pour après affaire bi am coow, am bruit, showbiz. Mais jamono jooju da ngay gis yenn dof yi jëlee loolu lu garaaw, ñëw taf saaga, ñëw wax ay yàq der. Fekk showbiz la, mayante xaalis la. Comme Modou Lo nu muy ne Balla Gaye yee bu ma la jàppee, bu ma la kiiwee, bu ma la laawee. Balla Gaye jékki-jékki Modou Lo yow jeeg nga patti pata. Mayante xaalis la dans le fair play. Dóorante wuñu are, saagante wuñu ndey, jamante wuñu paaka. Mais dafa am dof yoo xam ne tuun la ñuy déggee. Nit da ngay am dégg-dégg. Benn Mame Ndiaye Savon bu toogee live am naan diw yaa ngi nii, diw yaa ngi nii, mes amours, diw yaa ngi nii, mën na bañ a am buzz. Mais bu toogee jékki-jékki naan sama yére yi moo gën yére kële, da ngay gis après gars yi dagg ko, gis ngeen maam kee lay waxal, kee tamit génn ñoddi e ku am importance, maa am importance, e Wally Seck, waaw maa fi ne ma showbiz la, mayante xaalis. Maman vulgaire saagawul ndeyu Mame Ndiaye Savon, Mame Ndiaye Savon saagawul ndeyu maman vulgaire, taful ndeyam, ainsi de suite, ainsi de suite. Dañuy showbiz et c'est permis. Loolu procureur mënu la si tëj.
Procureur mënu la si woo. Loolu nand tey ñooy dégg ne maman vulgaire de mu ngi gaaral maam, wala maam mu ngi gaaral maman vulgaire. Showbiz am, jaay am, tapotage am, partage am, affaire bi am ay vues, business. Mais loolu foog nga nekk kàngam. Mais loolu tey jarul ba ma toog sànq jékki-jékki ñu ne xawma ay waxu lomotif. Ay yaay Mame Ndiaye Savon. Dëgg la du dëgg, man j'ai pas vu, mais gisuma lu ko jar. Bu doon xeex la comme tey nga xeex ak Kaliphone, loo am ci Kaliphone tegal, yow Kaliphone yéen a xeex. Mais xeexu ñaaru nit nga bëgg see dem ba si sonn, loolu dara jaru ko ci kaw suuf. Man encore une fois xawma montage la du montage, gisuma ko, sama yoon nekk si. Mais comme dégg naa si réseaux sociaux yi rek ñu koy wax, du respect. Parce que ak lu mënti doon, même bu dee Mame Ndiaye Savon sikk na wala leneen ak leneen, yaayam mérité wul loolu, sincèrement parler. Xëy na nag nit dina toog naan Kaliphone moo fi defoon bu Rougui pati pata, vous n'avez rien compris. Man ak Rougui dafa am lu ma booleeg moom. Ñu taf sama yaay bu dee ndax Rougui, taf sama papa bu dee ndax Rougui, menacé ma, ma ñef ndem, j'assume. Mais ku xam Kaliphone depuis réseaux sociaux, depuis plus de des années et des années, Kaliphone musul taal live am naan kii ween bee ngi nii, kii taat bee ngi nii wala leneen, déedéet. Xanaa Cucu Cissé ba ma jotee ay kooyam, comme da doon toog naan daf may yàq, ma am ko sur le plat, loolu j'assume. Mais à part loolu, amul benn sénégalais bu mës a taxaw ne Kaliphone de woo na ma, menacé na ma, sama taat lay génnee wala sama ween lay génnee. Nekkuma si yooyu, je suis pas dans ça. Te loolu xëy na ñun góor waroon nañ ko mën a def, ngeen dawal suñu kaw, mais pas ay jigéen yu dem ba am ay doom, jékki-jékki ñu naan ñu ngi jël yaayu nit, ñu ngi ñëw ñu ngi koy dugal ay telegram. Jamono jooju yenn sénégalais nekk foofu di tapoter, yenn sénégalais nekk foofu di vue, yenn sénégalais nekk foofu di partager. Muy montage, muy bañ a montage, c'est anormal. Xeex warul egg foofu, rawatina xeex du sa xeex, xeex du sa xeex. Man maman vulgaire xeexal naa ko fi de, wax dëgg fa Yàlla, kañootal ko fi, jox ko 1 million ak lu teg, loolu laa ko mënal. Maman vulgaire du tax ma jël Mame Ndiaye Savon di saaga ndeem wala yaay Mame Ndiaye Savon di saaga ndeem, déedéet, jamais. Maman vulgaire du tax ma jël Adji Mass di saaga ndeem wala le, jamais. Ku dul maman vulgaire jaraluma ko. Boo jàkkaarloog man na ngay xeex ak nag mu nekk sama xeex, lu ma la mën téegal dama la koy téegal. Mën naa la soutenir nag dans des moments difficiles, ma yëkkati la, te loolu laa amoon ak maman vulgaire. Ba ma ko defee yéen ñépp gis ngeen, après dama si effacé wu. Toog naa fii live, tuddatuma fi ay maman vulgaire, amutoon doole, puus naa ko. Lu sénégalais bañ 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 Kaliphone, booy ne ñan ñoo fi njëkk puus maman vulgaire, di nga ne Kaliphone moo ko njëkk puus, parce que cagnotte laa ko defaral. Ma dajale ko xaalis bari dem si live Rox, Rox moo tali ko, ma woo ko téléphone, mu jox ma numéro jëkkëram, xaw ma frère am, kooku def ma signe, ma wéef ko 1 million xaw ma ñaata. Loolu laa mën ak moom de. Buy live ma dugg ne tapote leen, ma jël sama xaalis 100 000 francs ma jënd si moom, ma woo King Saliou ne ko ñëwal jënd, kooku jàppale ko valeur de 2 millions. Loolu la laa mën soutenir, loolu laa mën soutenir. Mais après day dox doxam, ma dox sama dox, aw ma ak moom benn xaar ma Yàlla nag, mais du sama xarit, sekkunu allo, sekkuma sawa, sekkuma na nga def. Même bu dee benn moment toog naa ne jëkkëram bi des na nekk jëkkër, parce que sa jabar am ay jafe-jafe, réseaux sociaux bi jaxasoo, Kaliphone Sall taxaw lay devant défendre jabaram, Kañotal jabaram rafetoon na jëkkër ji yëkkati téléphone wala audio ne: "Salaamaaleykum Kaliphone, gis naa li nga defaral sama soxna, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla defal jàmm." Loolu da doon nice, mais defu ko. Mais dama xam ne xelam foofu la toll, xelam foofu la toll. Man, je parle pas de Koumba Dia ou de Mamadou Dia. Man, je parle pas de ça. Koumba Dia mooy rakku Mame Ndiaye Savon. Bu dee lan la wax, ay waxu xas nit, da nga pataa wala da nga ndróog kii, yaa ma gën a pataa wala yaa ma gën a ndróog kii. Mais jëli ji seen yaay naan da nga koy montage wala du montage, loolu amul nit boo xamante ni mën nga toog nga justifier loolu, amul. Bu nit taxawee ne yow yaa ngi ndróog xaj bii, nga jëli ji golo, nga ne ko yow it yaa ngi ndróog golo bi. Dañu wante dëgg nag. Nit taxaw ne da ngay ndróog xaj signifie pas xaj nga. Nit taxaw ne da nga ndróog golo signifie pas golo nga. Loolu dafa am tontam. Da nga ndróog xaj, xaj ku xool ci yéen xam ne yéen a ma gën a nduru xaj, loolooy tontu bi. Ku leen xool xam ne yéen a gën a nduru dàngin, loolooy tontu bi. Mais tontu bi du dem di jëli ji ay taatu neen di ko dugal wala ay montage di créer. Loolu du tontu bi, loolu du tontu bi, wax dëgg fa Yàlla. Léegi nag maa ngi gis Sénégalais ñu ngi commentaire Koumba Dia moo tooñ, pati pata, je sais pas. Mooy Sénégal bi mu leen di waxee rek, yéen kaa rek ngeen di topp, faru leen fen, bëgg ngeen gis ay taat. Après que live am 100 000 personnes di ko seetaan, ngeen toog foofu di tapoter, ngeen partager. Yéen loolu moo leen di saf. Bu ma fi génne woon léegi taat, live bi nekk 500 000 personnes, yéen loolu ngeen di wër. Bu ma fi balançoon léegi alxuraan ne waajal leen weeru koor bi, 10 000 personnes yi léegi mu nekk 20 personnes. Bu ma fi jékki-jékkoon léegi teg xasaayitu maam Ahmadou Bamba bi, léegi ngeen dem seen yoon. Bu ma jékki-jékkoon ne gars yi dem leen sama Telegram abonné leen, si benn 5 minutes day am 200 000 abonnés. Loolu moom Sénégal la moom. Moo tax souvent day am ñuy toog naan ñoom Kaliphone nu ñu bonee, yéen nañu gën a bon fop, parce que kuy live di wax waxu taat, yéen a fay dem toog di seetaan. Ku dugal Telegram waxum taat, yéen a fay dem xooli est-ce que montage loolu du montage. Bu doon tubaab la, bu nit taxawee ne sama Telegram am na taat, dene je vais pas aller. Bu doon américain la, nit taxaw ne gars yi allez regarder dans 2 minutes sama Telegram, américain na fucking fucking time is money, dem di xooli ay taat. Américain amul jot boobu. Mais sénégalais xaalis a ngi fee, dafay bàyyi xaalis bi dem xooli ji buni. Ñoom loolu sénégalais moom affaire bun, ñoom loolu seen problème la moom, sincèrement parler, surtout génération bu bees bi. Léegi léegi bu mu leen ne gars yi taati am naa ko de, mu ngi Telegram, léegi nga gis sali kali taati waay, sali kali taati waay, loolu rek ngay gis. Après nag ñooñu ñooy ëlbatiku fu ne tax ne Kaliphone ak a bon, ñu commentaire foofu moom rek a bon kay, ak a bon ni mu ko jéppee. Te pourtant ba Kaliphone dugalee yow yaa dem seetaani. Billahi, loolooy Sénégal, loolu mooy Sénégal. Bu doon ku dugal taat Telegram, bu ñëwee xool Telegram bi gis 20 vues, dootul dugal taat. Mais boo dugalee Telegram gis 200 000 vues, boo amatee taat rek danga ko yóbbu Telegram. Te taat ngeen di wër. Bañ na ko ba aadamoo ba mu toogee fii naan booy mais live ngoon ngoon mère bëgg fàllu, live minuit mère bëgg fàllu. Yéen ñëpp heure boobu da ngeen di ñëw toog nekk 80 000 personnes pour lan? Taatu mère bëgg fàllu. Et gars yi, bu nu Ndey Njaay banna yaay, bu nu Ndey Njaay banna yaay, 23 heures live, 23 heures bu nu Ndey Njaay banna yaay. Ñoom it dañuy génn ñëw xaar, ñëw seetaan. Ok, kii nee na c'est Biggi, elle est dans toutes les sauces. Waa xam nga Biggi Ba coow li commencé diggante Mame Ndiaye Savon ak Maman Vulgaire, nekkuloon côté Maman Vulgaire, côté Mame Ndiaye Savon la nekkoon. Ba xeex bi méttee, man ancien laa de, ak ma yàgg ci réseau. Dem leen xooli archive, dem leen xooli VAR. Héehée, bu leen ma ne noono, lu leer laa leen wax. Ba Mame Ndiaye Savon di jote ak Maman Vulgaire, kan moo gisoon jour boobu wala si ëllëg si Biggi yëg live Rox wala Biggi taal live am ne je soutiens Maman Vulgaire? Kan moo ko gis? Montrez-moi ça, wal leen ma ko. Saay man maa ngi si réseau yi. Ba ñuy Rox di taal live, Mame Ndiaye Savon di fa yëg, Biggi fan la faroon? Ba Kaliphone taalee live am boobu, fan la Biggi nekkoon? Dafa doon replier, xaw ma luñ koy waxee. Jamono jooju kenn déggul Biggi mu ne Maman Vulgaire on te soutient. Jamono jooju bu ngeen xoolee semaine yooyu ci ginnaaw, Biggi da doon yëg live Mame Ndiaye Savon ba benn instant mu ngi naan def ma modérateur. Ci Mame Ndiaye Savon la nekkoon. Biggi ci Mame Ndiaye Savon la nekkoon ba benn moment mu ngi koy naan def ma modérateur. Mame Ndiaye Savon di naan nan la ñuy defee modérateur. Fii la ma fekk. Biggi bu ñëwee boobu day jeter ay fleur, di maye fleur, di wanewu ne maa ngi ci live bi. Fii la ma fekk. Ay xale ngeen te ngeen di fàtte, man ancien la, mag laa. Waaw, mooy li ma leen wax nag, yéen ñi naan il était neutre, moo tax ma ne la boobu faralul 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 Maman. Yéen kay kon léegi kay jox ngeen ma dëgg bi. Neew ma Mame Ndiaye Savon ak Maman ba ñuy xeex, Biggi Mame Ndiaye Savon la faraloon, waxuma ko, mais boobu génnul faral ma Maman. Sénégalais yi bari dañ doon def vidéo di teg Maman Vulgaire fu mu doon jooyee naan yàlla ma seen àq dal, yàlla ma seen àq dal. Boobu Biggi fu mu nekkoon? Dafa dem ba ci biir mu am problème ak Mame Ndiaye Savon. Biggi dafa dem ba ci biir mu am problème ak Mame Ndiaye Savon, mu bëgg def retournement de situation, ñëw farak Maman. Léegi lay fësal ne ànd na ak Maman. Ba gis naa benn vidéo sànq ci daggit yi, xaw ma Maman fu mu doon dem, Biggi nekk ci ginnaaw mel ni jeeg bu gunge si. Gis naa vidéo boobu tey, xaw ma Maman tey laa ko sànq, gis naa ko ci TikTok bi. Maman moo jiitu, Biggi nekk ci ginnaaw di siiñ naan nii. Gis naa daggit boobu sànq, xaw ma fan la woon nag, xaw ma kañ la woon. Déggoo ma de. Biggi ci boppam xaritu ñaari dóorkat yooyu la, nawle yi xaw ma lan. Biggi moo tëgg ci suuf pour nawle yi nañu tagg Maman. Moo tax démb, xaw ma barki démb, ma gis benn daggit nawle yi di tagg Maman naan aka am fulla, aka am jom, aka am personnalité, géwél la. Biggee jaar foofu, jaaraat ci Wally Seck bi moo koy tëgg. Biggi moo koy tëgg parce que dafa yaakaar ne moom xelam bi moo sut xelu ñëpp, te xamul ne ñun fu ñuy rootee moom du fa rootee. Xam ngeen ne nawle yi mosu leen dégg ci kaw suuf ñu wax ci waxu Maman Vulgaire, mosu leen ko dégg. Foiru Maman Vulgaire bi waxuñu si, coowal Maman Vulgaire bi waxuñu si. Mais barki démb, xaw ma démb, romb naa daggit ñoom ñaar ku ne di ubbeeku, kii bu waxee kee wax. C'est parce que Biggi mooy jaar foofu. Waaye yéen du ngeen wax ci Maman Vulgaire, wax leen ci moom. Bu ngeen taalee live wax leen ci moom, sànni leen ci seen parole. Yéen lu ngeen di def nii? Ah, yéen tamit dem leen di bàyyi nag de. Ah, yéen tamit sànni leen ci parole. Saa ñun dañuy du ñay ngaaka, parce que du woon ordre du jour. Naw lay jékki-jékki rek Def daggit, man daggit laa seetaan, xëy na live la woon, jékki-jékki rek commencé tagg Maman Vulgaire. Ban programme moo fi am lu événement bu bees luy war a mën a tagg Maman Vulgaire? Dafi dem Amérique wala France wala toj fu bëri? Déedéet, dil la si suuf, liggéey la si suuf. Parce que bu doon dañoo jékki-jékki ñu gis Maman Vulgaire comme foire bu mu defoon ba mu def ko tey wala démb, ñoom ñu taal seen live muy actualité naan: "Waaw, gis nga foire bi démb, Maman Vulgaire toj na fi, yàq na fi, rajaxe na fi." Ñu xam ne événement la, mais événement amul. Te pourtant Maman Vulgaire def na fi foire, ñépp gis mu ñëw ci oto ba def nii. Boobu gisu leen naw lay wax si, te pourtant gis nañ ko. Ba gis naa ci biir vidéo bi muy expliquer ne fan laa nawee Maman Vulgaire mooy am na benn bongomaan bu jëloon bëgg gaaral Maam Ndiaye, mu jëlaat micro. Kon xam nga ne loolu mooy gis na ko, yëgoon na ko, mais ba mu ko yégee boobu déggu leen mu wax si, waxuñu si, ŋaaŋuñu si. Saa ñu ay mag lañu de, ay ancien lañu. Dama ne vidéo bi ma gis daggit bi, dama dégg nawley ne: "Est-ce que xam nga lu tax ma naw Maman?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko événement wam ba, foiram ba, dafa am benn géwél bu jël micro bëgg kii, mu nangu micro ba. Te pourtant loolu am na 2 mois léegi ba ci 3 mois. Pourtant guddi boobu ci guddi munoon nañu live, bu ñu live ñu ne: "Ay nawle, loo gis?" Mu ne ko maa gis xale bu am fulla. Mooy lan? Tey de Maman da doon def foire nii kana am géwél bu géwél da ngay yem, ñu jox la bongo rek nga bëgg gaaruwaale. Mais gis nga waxuñu si. Mais gis nga tey opportunité ñëw na, ñu fàttaliku loolu loo xam ne am na 2 mois ci ginnaaw. Donc xamoon nañu loolu amoon na, mais waxuñu si woon. Donc nag, de toute façon, Mame Ndiaye Savon bu dee am na ay conseil, li ko war mooy mu liggéey. Loolu ko war, parce que liggéey tamit àndut ak coow. Demba Ka, borom EDK, chaque jour ma tudd ko fii, multimilliardaire la. Barki démb la ma mujj message, mu ngi Dubaï ndeysaan, ñuy waxtaan barki démb, démb barki démb, te tout le temps dañuy waxtaan. Kan moo mës a dégg Demba Ka coow? Moo moom EDK yi, moo moom Jolof Chicken, moo moom kii nu mu tuddati bi ñu inauguré keroog fële, waay ray ma waaye moom bi ñu inauguré keroog ci Liberté 6 bi foofu Carrefour, moo ko jënd ay milliards. Moo ko jënd ay milliards. Dafay liggéey may patt bi. Gis nga Sénégal, boo liggéey may patt bi, da ngay continuer di avancer, di am alal. Suñu borom moo lay ubbil. Day ne yaa ngi liggéey, ñoom ñu ngi wax, bu leen tontu. Boo tontoo rek, suñu borom am na nu muy demee, li mu la mayoon sax da koy nangu. Est-ce que xam ngeen loolu? Yàlla suñu borom mën na la booleeg ay noon, noon yi di wax, yow ngay liggéey, suñu borom di la gën a yëkkati, ngay prouver. Noon yi di gis seen xol yi di dagg, nga bàyyi leen ñoom ñuy wax rek, yow ngay prouver. Mais bu noon waxee, yow nga tontu rek, noon bi day am lu mu bëgg. Mais Mame Ndiaye loolu moo loolu la mënul. Moom dañ ko liggéey côté boobu, moom côté boobu dañ ko liggéey. Moom mënul def nii, c'est parce que moom xelam daf ko doy. Mais bu doon déglu ay nit yu koy conseil ne ko lu waaye mënti wax bu lijjanti, du jàkkaarloo sa kanam wax la ko, sa ginnaaw lay nekk di wax, rawatina ci ginnaaw clavier na wax ba yowmal xiyam. Yow continuer di tabax, continuer di ubbi say boutique, continuer di voyage yi, continuer di tëj ay conteneur. Noon bi loolu day dagg xolam, moo yéey nag di xataraayu di la saaga parce que mënul jënd sondel ngoon. Mais sunu borom bu la ubbilee nag, noon bi toog di wax, nga ne da ngay tontu noon bi, borom bi day jékki-jékki ne kii nag xaw lu mu bëgg. Moom maa ngi koy ubbil, mu ngi tëj ay conteneur, mu ngi voyage, mu ngi xappi, kii ngoon mënul sax lekk cere mbaxalu Saalum bu am yàpp, maa ngi dagg xolam, mu ngi dee. Doy na tontu, sànce lu rafet, voyage ci avion yi, teg sa musique, teg le tànk. Loolu mooy tontu bi. Mais Mame Ndiaye mënut loolu, amut conseil.
Bu mënoon loolu, mooy nekk meilleur des meilleurs ci biir Sénégal. Ñu bëri bëgg nañu Mame Ndiaye Savon, mais boo gisee benn instant dañ koy jéppi parce que trop de communication tue la communication. Tubaab lu mu la wax tee ko. Tubaab moo defar avion, defar bateau, defar hélicoptère, defar pont yi, defar dëkk yi. Moom moo ñëw mu ne trop de communication tue la communication. Loolu da nga ko war a jàng rek ne tubaab lii bu duloon dëgg du ko wax. Kon xaaral ma noppi, parce que tubaab bu xamoon trop de communication donne, tubaab du wax trop de communication kon tue la communication. Xam nga tubaab day ñëw naan seul le travail paye, te dafa wax dëgg. Tubaab moo wax loolu, nit ku ñuul waxul loolu. Nit ku ñuul day roy ne tubaab nee na seul le travail paye. Nit ku ñuul moom waxul dara lu dul sama maama fi gën, sama sëriñ fi gën. Nit ku ñuul moom loolu la wax. Fii bu xaaba bi mën na la soppi golo, kii mën na la luxusal nga am xaalis. Loolu la nit ku ñuul wax. Mais tubaab moo ñëw ne la seul le travail paye. Tubaab loolu la jàngal ay doomam. Tubaab du ñëw naan kii bu xaaba la, tubaab du ñëw naan sëriñ bi aay na, foor na, moo yëkkati kii, moo wàccee kii. Tubaab du dugal loolu si nopp doomam. Day ñëw ne la mon fils, nga ne ko naam, mu ne la seul le travail paye. Léegi loolu xale bi day ne sama papa de ne woon na ma liggéey rek mooy fay. Tubaab ëlbatiku ñëw ne trop de communication tue la communication. Tubaab xam na lu tax mu wax loolu. Mbele mbele coow la. Donc bu amoon koo xam ne dina ko conseil, muy déglu ay conseil. Mais président de la République Bassirou Diomaye Faye, sénégalais ñoo ko fal, mais bañ ko falee ba pare dafa wut ay conseil. Balaa muy def dara day laaj conseil kii ne ko ah lii de baaxul, lee de baax na. Mënoon na demee xelam, jàng na, xale la, toxul naanul, toxul naanul, mais dafa soxla ay conseil ci wetam. Bu naree wax dara ñu ne ko non, waxee ko nii, defee ko nii. Maam Ndiaye loolu la waroon am. Xelam ci boppam sax waroon na ko doy conseil. Mooy lan? Déedéet, wax ju bari ji. Boo xoolee li mu dala wax ba léegi ci 10 wax, sept yépp ay penalty la. Te loolu nag dafa tax yenn nit ñu ko bëggoon sax éloigné ko. Bañuñu ko, mais dañ koy éloigné. Xam nga man gis naa ay nit di bind ay changement de camp. Kon vous n'avez rien compris. Man ku dul Mame Ndiaye Savon lijjantiwuma ko. Kon xamu leen Mame Ndiaye Savon bu tëddee lalam dina ne Kaliphone musuma bippe na ma 1 euro la soxla ba 1000 ans soxla mu ko. Barke alxuraan saa man du may aadamoo yi de pour yéen ñii di bind commentaire, mais ku am xel di dégg man soxoruma. Lii dama koy wax parce que Mame Ndiaye jigéen la, ma koy wax. Bu xeex ak moom naree ñëw nag, ma nar a xeex ak moom, mu def ma lu ma koy xeexee, dama koy tegaat fii taala talaata ko daal di jàll. Ay jamono ba mu demee ci gàmmu Aziz Ndiaye, mu def greffage am, sol daggitam ci guddi gàmmu, dama ñëw live dal ci kawam, taxul ma bañ ko. Mais après loolu, bu ngeen xoolee gàmmu yamaat ak yeneen màggali muy dem yépp, da ngay gis day muuru parce que mu ngi naan ay bu ma deful lii ba ñoom Kaliphone génnati. C'est juste ça. Mame Ndiaye bu doon mu ngi ñu doon déglu ñun, fu baax rek lay dugg. Mais yenn nit ñi ñooy naan Kaliphone ak a bañ Mame Ndiaye Savon. Man lu may bañ ci Mame Ndiaye Savon? Jabaram la bëgg promouvoir. Mais Sénégal ñaata jigéen a fay jaay diw, ku nekk ak sa wërsëg. Sama jabar dafa mën jël wërsëg Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye Savon dafa mën jël sama wërsëgu jabar, même bu dee mu ngi jaay benn nit. Vous n'avez rien compris. Ba tax na ba coow li amee sax, da ngay gis ay nit doon jël sama jabar di naan Mame Ndiaye Savon bu Bambey di ko sabati. Pourtant deful dara, moom du apprenti kenn. Sama jabar dafa fier. Da ngay gis nit jël ko taf ko di ko saaga. Moom du apprenti Mame Ndiaye Savon, du apprenti Maman Vulgaire. Ba ma toogee fii 100 000 laa Wave Maman Vulgaire, dama ne sama jabar demal jëli. Munoon naa toog fi di défendre Maman Vulgaire ne ko mayal foofu tiset sama jabar daf koy def, mais kon mu yàpp ma. Ku dul Maman Vulgaire duma ko ñaan, ku dul Mame Ndiaye Savon duma ko ñaan. Seen kanam yéen ñépp dama toog ne Maman Vulgaire validé naa 100 000, ma yónnee ko. 2 jours après sama jabar jëli yére yi.
Ma ne sama jabar mayel diw, mayel diw, mayel diw. Man Mame Ndiaye Savon du yeb sama jabar, Maman Vulgaire du yeb sama jabar, parce que ëllëg mën nañ jékki-jékki naan Kali sa jabar maa ko mayoon tiset, noppil. Loolu dama koy bañ. Saa man xam naa ki ma doon. Man je suis là juste pour wax dëgg. Bale passé ba ma waxee samay dëgg, ay nitu Mame Ndiaye Savon danoo mer parce que dañoo gis ne que damaa dal ci kaw Mame Ndiaye Savon. Looluy dëgg. Tey bu may wax sama dëgg, ay nitu maman dañuy mer, dañuy gis ne maa ngi jël part pour Mame Ndiaye Savon. Mais heureusement man xooluma lu leen di neex. Man naa wax loo xamante ni dama koy wax ak sama esprit ak sama tranquillité xel. Bu ma paree ma daal di dem sama yoon. Coow li nag après bu desee mu des, je m'en fous. Parce que bu nit di xool lu ngeen bëgg, nit kooku ci erreur lay dëkk. Loolay dal ñoom Adamo, dañuy jékki-jékki bëgg luy neex Mame Ndiaye Savon. Après nit ñi Mame Ndiaye Savon naan way way Adamo, way way way, mu ñëw wax mama way way way. Ñaata yoon la fi Adamo jékki-jékki taf Mame Ndiaye Savon, xas ko, wax ko lu ne, taf yaayam, wax ko lu ne. Ay waa nitu mama yi jóge fale, waaw waaw Adamo, on est avec toi. Mu jékki-jékki mu teg fee Mame Ndiaye Savon, andi ji mama, mama yow da nga soof mama. Ay nitu Mame Ndiaye Savon dem fale, waaw waaw dafa soof, waaw waaw. Xamu leen lu ngeen bëgg. Ma nekk ma si yoon. Man xooluma luy neex Mame Ndiaye Savon, xooluma luy neex mama. TikTok bee ma booleeg ñoom, mais bokkuñu. Ñoom ñu ngi seen business, si lu ñu nekk ñu ngi si, man si lu ma nekk maa ngi si. Mame Ndiaye Savon mënumaa yàqal, man mënumaa yàqal Mame Ndiaye Savon, maman mënumaa yàqal, mënumaa yàqal Mame Ndiaye Savon maman. Xam nga lu tax? Parce que sunu borom mooy joxe wërsëg gi, mooy jox Kaliphone pepp lu muy lekk, jox Mame Ndiaye Savon lu muy lekk, jox maman Vulgaire lu muy lekk. Loolu nag pour nga xam ko, foog nga wóolu sa borom, gëm sa borom. Bu ma toogee fii ne damay zalu Mame Ndiaye Savon, sama bopp laay sonal, parce que Yàlla moo koy jox wërsëgam, du man. Bu ma toogee fii ne damay zalu maman Vulgaire, damay sonal sama bopp, parce que sunu borom mi ko bind moo koy jox wërsëgam. Damay ñeer, damay bon, damay dee. Nit bu toog tamit di zalu Kali, da ngay dee. Parce que démb rek war naa leen ko, li ma sol yére tubéy maa ngi ko jënd 20 000. Te ñii di soxor di dee, am na ñoo xamante ni Lacoste Ousmane Sonko lañ sol wala bu Ablaye Wade tiset wala vax yu yàgg ya, parce que yaa ngi mer, yaa ngi soxor. Soxorewuma kenn, añaanewuma kenn. Dëgg bu ñëwee dañ koy wax te dem fële. Bu ngeen fàttali ko fan yëpp, Bamba Jigi mayuma ko dara. Sénégal ba mu daj ñit sañuloon taal TikTok am ne Bamba Jigi sa bët suufa ngi si. Man dépassé naa foofu. Saa yi ñun dañoo gëm lu nu gëm. Ay banlieusards lañu, Dalifort falaa juddoo, yaroo, màggee, nekkuma xale bu ndaw. Dama rampe. Nit ku dawal taxi, jaay téléphone, def marchand ambulant, dawal camion. Saa yi nit kooku lu ne la gis. Saa yi TikTok bi ñu bari boo leen ne dawalal vélo sax xamuñ nuñ koy dawalee. Saa yi barki yonent bi, bés bu ne ma wax leen ko, dama mbapat. Ñi ma xam dëgg bu ñu toogee dañu ne dañoo xamul Kali rek. Mën naa la jaay lekk sa njëg toog. Waaw, barki rasulillahi. TikTok nag mooy andi yabeel. Da ngay gis booy boo xam ne jongu jongam wëragul sax, toog fii commentaire ne bàyyil fen, te yaa mag papam. Loolu TikTok la. Da ngay gis booy bu toog fii commentaire la léegi ne Kaliphone fen rek lay def. Nga jékki-jékki déglu audio, fekk yaayu booy boobu naan sàll ngaari na nga def, waaye doo ma jàppale foofu 500 lu ma jëndal xale yi añ suba. Loolu moo xew TikTok. Booy di la saaga yépp, seen papa ak seen yaay ñoo lay jël hors antenne di la bisabilila. Barki alxuraan. Moo tax man saaga booy yi lijjantiwuma ko. Yéen xam ngeen Kaliphone bu doon ay saaga da koy arrière loo wala da koy lijjanti. Non, tëj naa sama compte TikTok bu yàgg. Fu ngeen tourné si TikTok bi, Kaliphone, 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 Kaliphone. Mais kan moo si gisagum bëtu Kaliphone pat wala lex ba néewi wala ni mu doon waxee baat ba deena? Saa ay ancien la. Man lay neex réseaux sociaux, ma jékki-jékki ne salaamaaleykum, waaleykum salaam. Bàyyi nañu réseaux sociaux, ñu ngi jaay ji kew. Ñu ngi jaay ji kew.
De toute façon, muy Maman Vulgaire, muy Mame Ndiaye Savon, ñoom ñëpp nañu focus ci liggéey. Apprenti yi, ngeen may nit ñi jàmm. Ngeen xool lu ngeen def. Maman Vulgaire mu ngi def di def ci compte bancaire am. Mame Ndiaye Savon mu ngi def di def ci compte bancaire am. Yéen moom, yéen a ngi féetoo 20 millions tapotage ak 30 millions tapotage. Ngeen torox. Bu ngoon jotee nga naan yaay mayam foofu ma jënd cere. Seen yaay yi sonn nañ ci loolu. Daawda doo may foofu ma jënd hamburger. Daawda sonn na ci loolu. Maman Vulgaire a ngi ne bu live ba ngoon mën na dem ci dibi uba, xaw ma lan uba, jënd fa uba bu neex. Maam Ndiaye Savon bu live ba ngoon mën na taal dem corniche jënd fa jënu coof bu neex. Yéen ngeen torox di tapote, seen loxo yi di xoosu ndeem di rëq. Commentaire ngeen commentaire ba seen tuuni tàng. Ngoon ngeen tëdd, yaay doo may fa 100 francs ma jënd soow. Ñu Maam Ndiaye Savon toog di wax di jaay, yow wuti jël même bu dee ogg nga dem nga jaay, même bu dee ogg ogg, parce que nit bu toogee naan awma doo ma dimbali ma am. Kuy dem ba wut iPhone buy jar 200 000, boo amul dootoo am. Da ngay gis nit yor iPhone 13 te la naan salaamaaleykum, dama bëgg nga jàppale ma pour ma liggéey. Dootoo liggéey. iPhone 13 bi nga jëndee 200 000, jaay ko, nga wut Nokia simple bu 15 000 ba jamono neex, nga def sa puce, nga dem jënd ji mburaake, nga def ko si ay sachet. Heure ngoon nga dem ci garage mécanicien yi, nga ne leen mburaake baa ngi. Nga dem jënd pain, nga def ci thon, ngoon nga gàddu ko dem ci tôlier naan salaamaaleykum, pain thon baa ngi. Nga liggéey, nga jaay, ngay denc par 100 francs, par 200, nga xool jour bu ñëwee est-ce que doo nekk milliardaire. Mais sénégalais mooy pauvre loo boppam. Da ngay gis nit préféré am cheveux naturel bu 300 000 francs, te bu xëyee day nelaw naan dëkk bi amul liggéey. Dëkk bi am na liggéey, yaa bëggut liggéey. Nga woo sa benn yambar naan Mamadou, feet yee ngi ñëw, greffage laa bëgg. Greffage bu mel nan? Cheveux naturel ban la, long bi wala large bi? Kii moo koy jaay 50 000 lay jaay ñett yi. Ah loolu macha Allah, suba ma validé ko. Yaa ñàkk jom. Doo ñaan Mamadou boobu 200 000 nga commencé commerce, même bu dee da ngay jaay gerte caaf, même bu dee da ngay jaay fonde, mais bëggu leen loolu. Après yéenay taxaw na dëkk bi dafa metti, tukki rek laa bëgg, tukki rek. Boo tukkee ñëw fi xam lépp dëgg la. Ñi doon nekk Sénégal ñu bari naan tukki rek laa bëgg, laaj leen fi, ñu ngi fii di jaay ay ogg, ñii di jaay kew. Waaw, ñu ngi fii ci Europe bi, ñu ngi may dégg. Sénégal lañ doon nekk, am opportunité dem syndicat jënd fa saaku madd du mot 15 000, waroon ko teg seen buntu kër jaay ko. Dañu naan ñoom seen dignité ëpp na loolu, dem syndicat jënd madd jaay, bëgguñu ko. Nga waroon dem marché poisson jënd jën 50 000, dugg ci koñ bi jaay, dañuy ne seen dignité ëpp na loolu. Ñu naan tukki rek laa bëgg, Europe laa bëgg dem, France laa bëgg dem, Italie laa bëgg dem. Seen tuun yee ngi tàng fii de. Barki Rasulullah, ngay toog ba si kanam rek benn jeeg ñëw, na ngeen def mburaake bee ngi nii comme mburaake kay, mburaake 5 euros. Waaw, te koo joxoon conteneur mburaake Sénégal mu ne la man duma jaay mburaake. Sénégalais complexe. Da ngay gis benn xale bu jigéen sax yaayam di jaay sax ngoon fonde. Yow sa yaay danga ko ëpp importance ba yow sa yaay lu mu mën a def yow nga ne mënoo ko def. Yow sa yaay sax ngoon dem jaay croisement ba fonde, yow nga ne mënoo teg sa buntu kër fonde di jaay parce que yaa ngi rus yambar yi di la romb.
Di gis naan miis bu toll ni gel bu tooyee ni di jaay fonde, yaa ñàkk jom. Parfois nga gis benn xale bu góor rus na dem jaay ji jën, wala rus na dem, comment dire, waas jën ñu fay ko, parce que mu ngi sóoraale gel bi ci koñ bi. Yii sama gel bi bu ma rombee gars yi may waas jën, te gel boobu ngay sóoraale, papa gel bi mu ngi garder douce. Non, moo tax complexe baaxul. Man Dakar laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee, mosuma nekk complexe. Dama doon jël saak, daggati ko, ñaw ko, def ko buum, dem ca daral ba, buum 100 francs. Sama ndigg bi laay takk ay buum ba mu toll fii. Oto bu gaare, patron na nga def, ma jaay la buuma. Mu ne ma ok. Mu dem mu jënd xar bu 100 000, bu 150 000, ma jël buum ba takk baat bi, mbee ma jàpp geen bi, ay puusal la, puusal la ba andi la ko, takkal la ko, dugal la ko ci maal bi. Parfois patron bi kontaan may ma 500, parfois mu kontaan may ma 1000 francs. Ani mu tey bu ma toogoon foofu naan damay complexé, du ma dem nekk ji benn agresseur wala jaay ji yàmba pour topp caga ji, ñu jàpp la tëj la ci kaso bi. Moo sànq boo yu bari, boo yu bari nga gis tey ci banlieue bi, Pikine ak Grand Yoff ak Yëmbal ak Buun ak looloo leen sànq. Bëgg nañu xaalis mais bëgguñu job yi, parce que dañu yaakaar job bi mooy da nga war a am magasin boo xam ne sa grand frère moo ko war a chargé ay casquette, nga naan cap yée ngi nii wala Lacoste yée ngi nii wala dàll yée ngi nii. Déedéet, rayantel, dóoral waar, y a pas de sous-métier. Saa yi man nee naa la Dakar laa juddoo, yaroo, màggee, ñetti yoon laa dem Fuuta. Booy town dëgg laa, mais ba ma si tollee dëgg ci banlieue daal dëkk Dalifort, nandite fa lañ dëkk. Complexé wu moon pour naan hii du ma jaay ji buumu xar gel bi. Man damaa lijjanti gel bi, sama avenir laay lijjanti, sama bopp laay lijjanti. Kenn du ma fekk say buumu xar yóbbu la police, kenn du la fekk say buumu xar ne triande nga. Loolu ma sauvé ba tey jii, alhamdulilahi rabbil alamin, maa ngi sant sama borom. Mais da ngay gis benn boy boo xamante ni day préféré jënd ji paaka, taxaw croisement Cambérène, benn jànq ñëw liggéey ji mbindaan bay fobeere bay dee, Nokia simple dong nekk ci saagam, mu jam ko, rey ko ci, ñu tëj ko ci 30 ans, mu yàqu àddunaam, parce que bëgguloon def ji liggéey comme bu Kaliphone Sall bi def. Animu tey jeexul, galère na akama galère. Pourtant boobu mënoon naa jënd yàmbaa bi di tox comme ñëpp. Banlieue laa juddu, mais dama xam ne lii amul avenir, jamais ma jënd ko. Boo yu bari tey koo si wax rek mu ne la xaaral ma suus, xaaral ma jënd fii butéelu bière. Loo koy def lu dul yàq sa avenir, amul sens. Ndaw boo tollee si ndaw, lu mu dëgër dëgër dëgër, jaayante ko, xool sunu borom moo lay gis, yaa ngi sonn, yaa ngi ñafe, day jékki-jékki rek ubbil la sa buntu wërsëg vite fait, bul ñee kenn. Barki rasulillahi. Moo tax souvent nga gis ndeysaan am ñu nekk Amérique naan oh Kali man lay waxal, ba may jaay café Touba, ba may jënd ay palaatu nen di jaay, ani mu tey jeex na, maa ngi nii Nicaragua bi, dugg naa Amérique. Kii ne ani mu tey maa ngi Espagne, kii ne ani mu tey maa ngi Angleterre. Saa waay lu metti yàggul, lu metti yàggul. Bu la jigéen jaral xoola nga bëgg sa life yem ci ay kaso, te la plupart jigéen ñoo leen poussé si loolu. Doo gis nit ne mu ngi agressé ji, lu muy agressé da bëgg dimbali papam wala yaayam, caga ji rek. Day gis ñu agressé, bu ñu paree boo déggee police jàpp na leen, appartement meublé lañ leen fekk, caga jee ngi si wet bi, teg na sàngaram, daanu na ay daanoom, naan sàngaram, noos, dem Wally Seck, après dem plage yooyu. Mais boo gisee kii di jaay café Touba, kii di jaay ay nen, mère bi laa bëgg génne ci galère bi. Sunu borom di la xool ne kii de li muy def nii yépp, di jaay ay nen, ay chargeur, ay buum, amul doole, mais mu ngi góor-góorlu, mu ngi jéem pour génnee famem ci situation. Sunu borom ni kii xaaral ma ba mox ko, waay xaaral may ko lox. Yàlla mu ngi gis. Mais yow boo toogee nga jënd sa jam, nga braaye, ngoon ñëw nga ne ko karal nit, Yàllaa ngi gis. Da ngay ñëw benn jour rek mu cóolal la. Ngay ñëw ne sàcceey sàcceey, ñu yen la brique nga dee. Ñaata nit ñoo dee si sàcceey sàcceey? Ñaata nit la ñu jàpp dagg seen loxo si sàcceey sàcceey? Ñaata nit lañu jàpp teg leen ci jeel bi 5 ans, 10 ans si sàcceey sàcceey? Amuloon lu gën a yomb. Saawaay nga dem marché Castor, gis benn daam buy jënd, nga téyel ko saagam, yenul ko ko, mu may la 100 francs. Gënul yomb loolu? Bul ko rus, bul complexe loolu, bul rus, bul complexe loolu. En plus, lu ma leen di waxaat beneen mooy dorog bi. Sénégal, chaque jour boo xoolee page Facebook police wala si site yi lu ñuy joxe information, police jàpp na drogue, jàpp na drogue, jàpp na drogue. Ay jamono sunu ay papa, sunu ay maam, sunu ay grand xamuñoon luy drogue. Ñenn ñi sax pon la ñu xamoon, pon. Mais booy génération tey bi, koo si wax mu ngi jéem a xool drogue. Ay suus drogue la, ay ballon drogue la, yamba drogue la, ay hashish ak yooyu yëpp drogue la. Parce que nit bu déggee drogue rek day jékki-jékki naan man de duma drogue yow, man damay suus kese. Yaa ngi drogue yow. Man de damay vape vape. Xam nga ni complexe foofu la commencé. Xale yi jigéen ñi tey koo si gis mu ngi yore naan vape, day mel ni tuun. Sa maam xamul vape, sa baay xamul vape, sa papa papa xamul vape, sa nijaay nijaay xamul vape. Nga jël 2000, xaw ma 20 000, dem jënd ko naan cigarette électronique. Nan ngeen di koy tuddee? Vape la tudd du? Nan la tudd? Dimbali leen ma ci commentaire yi. Nan la tudd? Nan la? Puff. Merci. Man maa ngi naan vape rek, xaw ma ko. Puff, barke alxuraan, xaw ma ko sax. Maa ngi naan vape, puff. Booy xale yi cagasu sew si, koo si gis mu ngi naan puff la yor. Sa ndey xamul puff, sa baay xamul puff. 2000 nga am ko, nga war a dimbali sa yaay, ne ko dimbali kul li saaku ceeb ci kër gi, nga dem jënd ji ko puff. Ñëw soirée Wally Seck bi pour yow yaa téegal gaynde gi. Boobu yaa ngi yokk sa bopp feebar, yaa ngi àndil sa bopp musiba. Fii Europe tubaab bi sax soxlatuñu loolu. C'est rare nga gis fii tubaab bu jàpp cigarette léegi di toog Europe. C'est rare nga gis tubaab bu naan day naan sàngara, nekkatuñ si yooyu. Mais Sénégal ndeysaan ñoo jël yooyu léegi, mooy roy dàq naan damay chicha. Luy chicha? Sa ndey dafa xam chicha, sa baay dafa xam chicha, sa maamaati maam dafa xam chicha. Yow lu la dugal si chicha? Yow loo nar a jënd chicha, doo dem ci boutique bi jënd ko Sprite bu saf sàpp bu neex, 250 francs xamul 300, nga naan sa xol bi sedd, nga géex nag, nga géex. Barki Rasulaay, chicha bu baax bee ngi noonu, chicha bu baax bee ngi noonu. Vimto, Sprite, Coca Cola, nga naan ba pare nag, waaw, nga napp sa néew di doole, nga napp ko. Yow sa nelaw doyul, nga ne da ngay jëli 10 000, xaw ma 20 000, jënd ko pëf, njëgu saaku ceeb. Nekk ci kër gi saxi ween saxi tuun, weer du dee ba nga jënd paquet suukar ne papa am dooleel li si dépense bi, lekk rek dem duus, ngoon nga pëfi. Yéen a ñàkk jom booy tey, yéen a bëgg lu bon, di suus, di dem ci station yi di jënd yenn sàngara yi ay 500 francs. Yéen a torox. Seen ndey yi lu ñu daj si yéen, 9 mois de grossesse, ngeen judd, màgg, am 18 ans, 19 ans, 20 ans, 22 ans, amu leen lu ngeen fay seen ndey yi lu dul di tatouage seen yaram yi, di tatouage fii, di jënd ay pëfëk yu kenn xamut. Seen àqu ndey bu leen dalee, barki rasulillahi, du ngeen am jëkkër, du ngeen am far bu baax. Ku leen di time si mbedd bi rek ngeen di am. Lu leer laa leen di wax, lu leer. Gis nga tey boo bëggee tekki dans ce monde, boo bëggee nekk meilleur parmi les meilleurs, del bégal sa yaay, del bégal sa baay. Mbedd bi, je m'en fous. Mais da ngay gis nit am moonin, papam am problème jënd suukar, moom day préféré dem jënd ji ay dàll naay.
Naan soirée Sidi Diop bi ngoon. Yaa ñàkk jom, yaa ñàkk jom. Moo tax di nga jékki-jékki dem ambassade di wuti ji visa, da ngay egg rek ñu ne la rejeté, rejeté, rejeté. Yàlla ji àq bi foofu la ko xaare. Dinañ la rejeté ba yomal xiyam. Nga topp soirée yi rek di soirée ba màgget. Nit, sa papa buy dund, bégal ko. Sa yaay buy dund, bégal ko. Mënoo ko defaral lépp, mais rafet na nga jékki-jékki benn moment nga dem ba ci boutique ba, jënd ñaari paquet suukar, seerul seere ba seer 1500, ñaari paquet suukar nga def ko ci mbuus, fekk sa papa fu mu toog: "Papa, li maa la ko dimbalee pour ci ndékki bi." Oh, sa papa ne la: "Doom, jërëjëf waay, Yàlla na barkeel." Barke rasulilaay, kenn mënatu la téye. Bul dem ci benn sëriñ, bul dem ci benn sëriñ. Nga jékki-jékki dugg ci boutique bi, jënd sachet meew 1500, jënd paquetu café 1000 francs, jënd paquet suukar 700, jëndaale ay nidoog yu sew sewaan. Xoola, lépp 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 motul 5000 francs. Nga def ko ci mbuus bu ñuul, fekk mère bi toog: "Yaay, yaa ngi toog?" "Waaw, maa ngi nii toog, maa ngi nii toog di xaar Yàlla, jamono neexul." Jékki-jékki na ko: "Yaay, am." Mère bi ubbi xool: "Oh waa Awa, lii nag?" "Ay yaay, lii laa la mënal." Sa yaay jékki-jékki ne: "E waay Awa waay, fi nga ma bett, e waay Awa waay, e waay Awa, Yàlla na la Yàlla fay waay." Barki rasulillahi, bul dem ci benn sëriñ, ndam rek nga am. Mais yéen loolu lijjantiwu leen ko. C'est rare nga gis xale bu jigéen buy dem ci boutique jënd dara ñëw ne: "Yaay, am." Sa benn yambar da lay woo: "Allo fii fa nekk? E may ma tuuti, maa ngi teg sama greffage bi, xaaral ma peñewu." Nga toog si li yambar bi gaare oto bi ci bunt bi, nga dem nga reeri dibi, jënd boisson naan, dem toog corniche, lekk koko. Sa yaay boobu xoola ndambe la reere. Mu doxantoog yow ba minuit, nga ñëw: "Eh, bisous, à demain." Yaa ñàkk jom. Yambar bi lu mu lay jëlee di la paye ay dibee ki kenn xamut, dina naan ay piscine fii, piscine la 50 000 entrée. Ne ko: "Doo ma dimbali ngir Yàlla, aal ma foofu 30 000 ma dépanner sama yaay. Luñ nar a dem ci piscine ba, nañ toog si buntu kër gi teg caayin." Nga jël 30 000 boobu wala 20 000 bi, ñoo bett kook sa yaay. Sa yaay ñaanal la, nga tekki ba yomal xiyam. Mais bëggu leen loolu, te seen yaay dañoo sonn si yéen. Ëmb 9 mois, lenn nga mënal sa yaay, dem ëmb ci biti ñoo jox sa yaay. Ki la ëmbal meew sax mënu la ko jox. Li lay yéen a torox. Yéen a ngi nii toog si jumbaxu laay bi di ma seetaan. Sa yaay ëmb la 9 mois, sonn si yow, ngay puub muy fobeere, nga saw mu fobeere, ngay jóg di daanu guddi, ngay jooy, mu yar la, yar la, yar la ba nga saxi ween ba doon ab mag am 20 ans. Au lieu nga mbindaanu ji weer 30 000, nga ñëw yëkkati 10 000 jox sa yaay, leneen nga def sa bopp. Nga préféré dem taxawaalu topp yambar yooyu nga xam ne ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ñu ko bëgg. Te la plupart boo yu bëri Sénégal, ñan ñoo leen di ëmbal? Yambar yoo xam ne mënuñu leen jëndal meew. Ngeen torox, ngeen bëgg lu bon. Bu ngeen rombee waaskatu jën bi ci marché ba, naan: "Soxna si, na nga def waay, ça va, mën naa am sa numéro?" Waaw, kii xam na boppam moom. Astu waaskatu jën bi di ma laaj sama sinap ak sama numéro, moo kii xam na boppam. Te pourtant kookoo xam boppam, waaskatu jën boobu sàcc jiwul, fenn jiwul. Te kooku bu la biiralee lu mu waas jën, mu ngi koy kontaane condamné, dina la mën a jëndal couche ak meew. Léegi yow waaskatu jën bii la laaj sa numéro, wala dawalkatu saret bii naan: "Ali, Ali, miss yow, da nga mool, soxna si, mën naa am sa numéro?" Yow xam nga sa bopp, yow mel ni yow yaa gën dawalkatu saret bi wala waaskatu jën bi. Yàlla bind la, bind ko. Yéen a may seetaan. Léegi tu préfères bañ a jox sa numéro dawalkatu saret bi nga xam ne kooku góor Yàlla la, liggéeykat la. Tu préfères bañ a jox sa numéro jaaykatu café Touba bi nga xam ne kooku góor Yàlla la, sàcc jiwul, fenn jiwul. Yow tu préfères jël sa numéro dem jox ko fecckatu Wally Seck ba nga xam ne lu dul naan wajañ wajañ wajañ. Bu Wally Seck paree, yëkkati benn 30 000 jox ko ko. Yow kooku la gënal nga jox ko ko sa numéro ak sa sinap.
Ka waaskatu jën bi. Yow tu préfères dem jël sa numéro jox ko kii ñu naan moo dàq football ci ASC bi, chaque match mu dugal but, nga xam ne entraînement rek lay def, xëyul gontul, bu lekkee yaayam moo ko jox lu mu lekk, bu football jee ñëw tëdd ak yow ba biir ñëw si, mënu la jëndal couche, mënu la jëndal meew. Yow kooku nga préféré. Yéen a bëgg lu bon. Tu préfères ñëw bongomaan bi si koñ bi, waroon na toj xutu xatam gi wuti lu mu liggéey, jël naan fii am na ngénte, fii am na tuur, borom tuur bi nu mu tudd, borom ngénte bi, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii. Yow kooku non, yéen a bëgg lu bon, yéen a bëgg lu bon. Léegi après kooku ñëw na, time la nga ëmb, mënu la jëndal couche, nga jël doom ba ñëw jox ko sa yaay. Sa yaay tamit ndeysaan rek sonn, eh waaye sama sët bi, waaye noppil noppil, ngee ngee. Sa yaay téye sët bi, sa yaay mooy sonn di wuti ji couche, yambar bee la biiral fee, mu ngi toogaat fee naan ana ñu ko bëgg, ñoo ngi nii, di bënn ay nopp, di wàccee ay tubéy. Ñooñu ngeen di wër. Sénégal boobu lañ toll. Gis nga jigéen yu njëkk, balaa ñuy bëgg góor, day fekk góor googu xasaw xunnu, loxo yépp dagg-dagg, moo xam ne kii liggéeykat la, kii bu ma duggee ci moom dina teral sama ndey, dina teral sama baay. Te leen teral seen ndey, di teral seen baay. Seen yaay sonn nañu, ëmb leen ba toll ni ñu toll, ngeen waroon di ñëw di leen jox dépense. Seen yaay ba léegi ñooy reyante pour jox leen yéen ngeen lekk. Yéen a ngi may seetaan, yéen ngi si jumbaxulaay bi di déglu. Yow yaa ngi conseil ñu ñàkk ñoom kali barki rasulillahi. Li may wax fii lay dugg, après génn fale, lijjantiwuñ ko sax. Bu ñu paree léegi naan tànn beer am na si kanam, xaaral ma ñëw takk sama dàll yi si yoo leen toll. Non, c'est très sérieux, c'est triste, c'est triste. Xale yi jigéen ñu njëkk nu nu amee woon fulla, am fayda, ñeme liggéey, moo tax ñoom ñëpp tekki nañu. Génération 80 bi tekki nañu, génération 82, 83, 84, 85 bi, yooyu yëpp, ñii ñëpp ñu ngi Europe, ñii ñi ngi am seen boutique, fulla ak fayda. Mais génération boo yu bees yi, salaamaaleykum, doo may 5000, tonton Kali doo may 3000, tonton Momo doo may 2000, di ñaan rek. Dugaleen si TikTok boo xool ñii di ñaan, mooy booy am 18 ans, 19 ans, génération bu bees bi. Yow boo toogee ci TikTok rosoo ñaan 2000, boo dajeek benn sàmba sulabaar bu la ne 2000 ngi ni nga juutu ko léegi bu gaaw, bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Tandis que génération bële dañoo maturoon liggéey, parce que dañoo ne góor baax na, jigéen baax na. Sénégal gee da ngay dem ci port autonome bu Dakar, nga gis benn xale bu jigéen dóor casquette am, dóor jiinam, dóor lacostam, yore Range Rover bu weex xat, di génne ay 10 conteneurs, yaakaarul ci benn góor, yaakaarul ci benn góor, parce que sunu borom moo ne góor baax na, jigéen baax na, te ku ñaq jëriñu. Ak bëri Sénégal xale jigéen yoo xam ne dañoo indépendant, góor yabul, jigéen yabul, amuñu, du ñooy nitu biir bi nag. Ñu ngi nii si jumbaxu live di ma seetaan. Bu leen neexee tey ñu fanaan France, suba Angleterre, gannaaw suba États-Unis, gannaawaat suba Dubaï. Demuñu pour ay noos ak i ñàkk fayda de, business. Dugal naa conteneur Dubaï, beneen conteneur bi mu ngi war a départ Angleterre, wàcc na port, jox naa ko sama business. Te foo leen gis nag nekkuñ ci dara, ay takk or ak ay déedéet, benn montre la ñuy takk, takk seen AirPod, dóor seen casquette, dóor Lacoste, dóor jean, takk tànk yi. Barki rasulilaay, am fulla, am fayda. Saa man chauffeur camion laa woon, dama doon toog port, dama leen di gis, dama ne xoolal ces braves dames là, xool leen, macha Allah. Jamono jooju nag nga dugg ci banlieue bi, gis yenn jigéen ñi. Naan dañuy tànn bee rek, dañuy lëmbal. Non, saraf ndeyam. Benn vidéo sax laa gis barki démb ci TikTok bi, Ma gis benn femme juutu sol lu noir ba benn xale bu ndaw doon raam di jëm si moom. Du gis ngeen vidéo bi, yéen ñëpp gis ngeen ko. Femme bi di yëngal tuuni. Loolu ban sens la? Loolu mooy développer Sénégal? Europe bii nit daf fiy tàmbaambaalu ba gis ay tubaab taxaw di yëngal ay tuun, amuñu jot bi. Amérique waxi noppi. Jamono jooju nii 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 nii, boo duggoon léegi Yëmbal, doo génn Yëmbal, duggoo route de Boune, gisoo fu nu baare koŋ bi. Mu tax néegu baraag yi dana fa yàgg, pauvreté bi dina fa yàgg, néew di doole bi dana fa yàgg, parce que ñun ñoo xamul lu ñu bëgg. Jamono di dox, Sénégal di gën a am esprit bu ñu amoon jamono yi. Loolu waroon na jeex. Ay randandandang randandandandandang, ay meer, ay yenn jeeg di lëmbal, génne ay jaljaleeg yi kenn xamut, naan xoole yaayu diw, subhanallah, Yàlla tere. Yenn yambari toog foofu naan waaw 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 waaw, kii moo jël pee, kii moo jël pee. E waay Sénégal, foofu la Sénégal toll. Jamono jooju dëkk àdduna bi yëpp développé nañu. Chine dem na, France àgg na, Amérique waxi noppi, Angleterre. Jamono jooju ay Sénégal, ay Gambie, ay Mauritanie, ay Guinée-Bissau, ñoom ñu ngi suquraat, parce que sunu esprit moo toll foofu. Si lu ñuy tardel, si loolu la ñuy dox, si lu ñuy tardel, ci loolu la ñuy dox. Bu ñu yaakaaree ni loolu dina développer Sénégal ba sunu ay sët sëtaat dinañ fekk Sénégal ay néegu baraag, dinañ fekk Sénégal nit yeewu naan tàngalal si xew bi, dinañ fekk Sénégal tàngalal ceeb démb bi, dinañ fekk Sénégal toggal fonde bi. Heure bii yooyu waroon na jug Sénégal, heure bii waroon nañu ñu développer, ñu happiness, ñu dund àjjana. Bu doon xam nañu sunu ay priorité, te priorité bi mooy développement mu ngi commencé ci suuf. Sunu borom may nañu suuf, may nañu gàncax bu baax. Bu ñu dellu woon ci mbéy mi rek, mën nañu gën a développer Europe. Mais léegi béy bi ñépp a ko daw, jublu ci ay cag-cag ak ay saret ak ay dawal taxi. Foofu ngay xamee ne Sénégal dootul baax ba yowmal xiyaam. Gis nga fii tubaab yi préféré wu ñu nekk ministre, préféré wu ñu nekk directeur. Tubaab yi lu ñu préféré jënd ngandi hectare di béy, am alal ku dul jeex. Da ngay gis jouru marché jot, nit gaare kat kaatam, fekk carotte la génnee di jaay carotte. Bu paree taalaat kat kaatam dem. Immeuble la yor, immeuble. Parce que suuf sunu borom moo si def loo xamante ni loo si def tarkal la. Te ñun Sénégal suuf bi nangu na, am nañu naaj, am nañu ndox, mais ndaw ñi bëgguñu loolu. C'est parce que lu ñuy promouvoir ci télé yi ak ci site yi, lu ñuy promouvoir ci télé yi mooy ndanden dandang randan dandang dang, di wane ay tuun yu rëy, concours tuun, concours ku dàq lëmbal. Yooyu ngay gis Sénégal, concours ku dàq lëmbal, télé yi organisé ko. Doo dégg ñu ne Sénégal concours ku dàq béy tamaate, concours ku dàq béy batañse, doo ko dégg. Concours lëmbal bi day door mois prochain, waa Yëmbal inscrire leen, waa Tamba, kan mooy représenté waa Diourbel? Nit ñi di daw et dañuy dem ci concours lëmbal bi. Waaw waaw, kii moo ñu représenté concours yëmbal bi. Ñàkk jom sa jours yi ñëw ñu def ko ngan di programme, yambari toog foofu génne ay nocc, def seeni ay jaljali. Yambari ne waaw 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 waaw, barki rasulilaay, waaw waaw, kumba kese. Cop pop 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 pop. Ah, Sénégal, télé yi def ko en direct, ñu invité monsieur le maire, mu tegle ay tànkam, génne si ay millions, di yey ay singom, naan sponsor bee ngi nii, monsieur le maire, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm, Sponsorisé ay tuun. Sénégal loolu fa am. Jamono jooju am nañu sunu ay menuisier yu jàng nu ñuy defaree lal, nu ñuy defaree armoire, nu ñuy defaree ay fauteuil, nu ñuy defaree ay canapé. Kenn mosu leen woo ne concours ku dàq defar lal. Bu ko defee ñu xam ne Sénégal am na ay góor yi jàmbaar, ba jaratul ñuy dem di jënd lalu turki yeeg lalu chinois yeeg. Sunu artisan yi mën nañu defar ay lal yu baax, ñu ngi ci biir dëkk bi, ñu promouvoir leen. Monsieur le maire sponsorisé ko, sponsor yi sponsorisé ko, ndaw ñi di gis. Bu ko defee ñu jàng ji métier. Naan non, kon lii am na fi. Lal bi kii Mamadou moo ko defar, Tafa moo defar lal bi. Et xool leen armoire six battant bi, Daouda moo ko defar, ñaari tali la dëkk. Daouda ñëw, ñu tàllal ko micro, mu ne way lal bi ma leen di présenté, bant bi ñu ko defaree mu ngi tudd temps, menuisier bee ko kii, mu andi lii, mu andi lee, mu andi après ñu verni, expliquer Sénégalais yi nu ñuy defaree lal. Nit toog di jàng naan ah, xaaral ma jàng ji métier, lii am na solo. Et ce qui est important, mais kenn mësu ko gis ci biir Sénégal. Ñu am sunu ay mécaniciens yoo xamante ni jàng nañu métier bi. Boo leen joxoon moteuru oto bu jógee Europe, dañu koy tas ba mu tas si benn 10 minutes, ñu rassemblé waat ko te duñu juum. Ñu war a invité ñooñu, ñu ne dañ leen di jox moteuru oto ñu tas ko. Ana waa Pikine ku leen di représenté? Ana waa Yëmbal ku leen di représenté? Ana waa Thiès? Ñu ñëw teg les mécaniciens yi, yóbbu leen foire, caméra yi di filmer, gars yi jox leen moteur, même bu dee ay oto yàqu moteur, ñu rassemblé, jéem a taal affaire bu doon lu nice. Nit ñi xam ne jàng métier dafa am solo. Ñu war a jàngal nit ñi ne que boo yoree oto nga daw ci autoroute bi, nga jékki-jékki sa oto chauffé, nii nga war a def, sa batterie tàqul, nii nga war a def, boo gisee signal. Nit ñi di si jàng, di si jëlee xam-xam. Mais mosoo gis yooyu ci biir Sénégal. Télé tubaab yi, boo si jàppee loolu rek ngay gis. Télé tubaab yi, bu tubaab yi toogee bëccëg ak seen doom yi, du ñu rus toog ak seen doom yi jàkkaarloog télé, parce que émission yi ñu leen di wani mooy émission yoo xam ne oto bu paanee, lan nga war a njëkk a def? Mu ne la woy, da nga war a def lii, da nga war a def laa, booy dawal ba si kanam nga crevé, loo war a def. Yooyu lañ leen di jàngal, éducation. Sa doom di si jàng, yow nga si jàng, bu ko defee kenn du sonn. Mais télé yi city, on nous propose que kii mooy jinne Moussa, kii mooy buxaaba bi, kii moo la mën a ñaanal léegi léegi nga dem Amérique, di fen rek, di promouvoir ay fen. Laa sëñ bi, loo wax yow nga ni da nga koy luxus léegi léegi. Ay ay sëriñ bi, ay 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 sëñ bi, sëñ bi mu ne maa la ko wax léegi léegi, dama ko ah. Ñu dugal loolu ci site yi, dugal loolu ci télé yi, nit ñi di gis ay fen, ay duul. Moo tax léegi xale bu jigéen bu toog këram, jëkkëram xaw ko mere, xaar ma dem seeti ji sëriñ boobu ñu wane woon ci télé bi wala ci site bi, dégg naa dëmm la, jinne la, wuu ak a mën. Ngeen dem, ñii ñu leen di baaraam, ñii ñu leen di mar, ñii ñuy yàq seen xaalis. Lu rek ngay gis Sénégal. Moo tax chaque jour nga jékki-jékki procureur tëj na ba sonn. Charlatan yi, charlatan yi. Mais bu ñu leen doon jàngal que loolu ay faux la, ay fen la, comme ni ma fi def fan yëpp di dal si kaw Bamba Jigi fenkat boobu, nit ñi dinañ yeew. Mais tey benn Bamba Jigi boo ko commencé dal fii sax, sénégalais yow la ñuy saaga, yow mi da xam ne lii sunu borom moo njëkk wax ni que lii xaraam. Ñoom ñu waroon méngoog yow ne comme sunu borom moo ne lii xaraam, kaay leen ñun ñëpp ñu xeex lii dafa xaraam. Mais léegi dañuy faral kii ànd ak lu xaraam ki, yow di la xeex yow. Te ñoom nee nañu c'est des charlatans, dañuy rey ginaar, dañ ciy sotti sàngara, dañuy def nga gis yu kenn xamut, ay waxi daanu si saret. Def nga gis boo xamante ni nit ñi ngi dëkk ci pauvreté, kenn génneegul nit ci pauvreté googu, ñu leen di nax rek, di lekk seen moonin. Ngeen ne du ngeen yeew. Ewaay sunu borom, doomu aadama bu ne dala may xel, mu ne la sa diggante yow ak mala bi lenn mooy différence, mooy xel. Dama def si yow xel, mala bi ma dindi xelam. Mais léegi mala yi sax ñoo ëpp xel que yenn nit ñi ci biir Sénégal, ndax dof, ndax wayadi, ndax ñàkk bopp. Ñu leen di gëm loolu amul, dugal seen bopp yi, piqûre leen loo xamante ni nekkul, ça existe pas. Di leen di gëmloo Coupe d'Afrique bi bu ñëwee kii moo tax. Coupe d'Afrique bu doon ñëw, bu doon sëriñ mooy andi Coupe d'Afrique, Bénin chaque année mu jël Coupe d'Afrique.
Bu doon sëriñ mooy tax Coupe d'Afrique ñëw, Mali chaque année mu jël Coupe d'Afrique, parce que sëriñ bu xaaba yi nekk Mali nekkuñ Sénégal. Sëriñ yii ne ay mënkat lañu, ay féticheur rek, ay maamën yi nekk Mali nekkuñu ko Sénégal. Sénégal ñi fay naan fétiche la ñuy def motuñu cinq personnes. Mali ñoom ñëpp dañu ne ay féticheur lañ, ñoom xamuñu ne ay sëriñ, ay sëñ Muntaxa wala ay sëñ kii, amuñu yooyu, ñoom ñëpp ay fétiche. Te Mali ngi noonu moo gën a ñàkk développé ci Afrique. Jihadistes yi chaque jour ñu ngi leen di rey, di leen jeexal. Xanaa mënuñu fétiche jihadistes yi, jihadistes yi dee. Mali bee chaque jour jihadistes yi attaqué ay camion, rey ay nit depuis ñaata at. Xanaa féticheurs yi mënuñu rey jihadistes yi ci seeni mën-mën? Feni neen, parce que yéen a gëm loolu, naan yii kii féticheur la, ñemewu ma wax ci moom, daf may rey, daf may lii, day yóbbu sama wërsëg. Ay feni neen. Gëm leen suñu borom, ngeen delluwaat seen xel ci suñu borom, ngeen gëmaat seen bopp, ngeen wóoluwaat suñu borom, xam ne lu war a am mooma, mooy joxe, mooy xañe. Ku am moo la jox, ku ñàkk moo la xañ. Ay dañ ma dëddale yi, ay waxuy daanu ci saret la, ay waxuy daanu ci saret. Dañ maa dëddale fi ma doon liggéey, dañ maa yàq foofu, mënatuma liggéey, dañ maa jële sama bureau. Loolu yëpp yaa ko def sa bopp. Fii Europe fii, tubaab day jékki-jékki nekk si benn béréb liggéeykaay, def fa 15 ans, jékki-jékki réeroo ak patron et puis mu dem. Oui, ça va, après tu vas aller trouver travail. Kan moo dëddale tubaab bi ak patron? Yéen a ngi may seetaan, yéen a ngi Amérique. Ñaata yoon seen benn xaritu américain la: ouais, moi je travaille dans une boîte, ça fait 20 ans, mais actuellement j'ai eu des petits soucis avec le patron, on s'entend plus et puis vraiment j'ai laissé finalement. Léegi bu dee Sénégal la, bu dee Sénégal la, sama doom bi de mu ngi doon liggéey si benn bërëb 20 at, mu xëy rek ñu dëddale ko patron. Dañoo bon, dañ faa def liggéey, dañ fa sotti liggéey. Nga dem ci benn yambar nag, mu ne waaw waaw, benn sa wujju tànta moo ko ko def, nit ñi dañoo soxor, muy lekk sa xaalis rek, di la fen rek, mu lay fen rek. Mais yéen américains yi duñ leen dëddale, chinois yi duñ leen dëddale, japonais yi duñ leen dëddale. Sénégal lu fa am ñu ne dañ laa dëddale, sëy bu tas dañ ko dëddale, nit bu doon liggéey fenn liggéeyatul dañ maa dëddale, ñaari nit yi doon ànd àndatuñu dañ maa dëddale. Parce que loolu dugal nañ ko ci bopp sénégalais, dañ maa dëddale. Xanaa dëddalekat yi nag bu ñu mënoon a dëddale, dëddale nañu Sonko ak Jomaay nag. Wala dëddalekat bu mënoon dëddale dina dëddale kii nga xamante ni mooy palais bi ak Jomaay, ba Jomaay bu toogee ci palais bi ay jinne ne ko wee, Jomaay daw. Foofu ngeen xamee feni palais bee bu doon tey jii soi-disant maama ni mën nañu ba Macky Sall gars yi ne dañ koy dem, maama ni Macky Sall da leen fay 3 milliards ne leen def leen ci palais bi ay jinne yoo xam ne Sonko bu fay teg tànkam jinne yi tàcc ko. Mais dafa mën nekk ay feni neen. Farba Ngom mu ngi ne def na un an ak lu teg ci kaso bi, multimilliardaire la. Bu gisoon tey soi-disant sëriñ yi nekk ci TikTok bi kum ci fay 5 milliards pour suba nga génne ko, daf koy def. Mais def nañu lu ne parce que ay feni neen, ay feni neen. Ku def luñ la tëjee dañ lay tëj. Sa heure génn bu jotee da ngay génn. Da ngay gis nit toog ci TikTok bi naan am na sëriñ boo xam ne bu la joxee nga lekk, boo naree dem duus ci biti nga koy demee duus. Kon di kaso ba kenn du fa yàgg, ñëpp génn nañ. Kon ñëpp génn nañ, ñëpp ñëppay génn. Lat Diop a ngi noonu, def na un an ci kaso bi. Lat Diop, ku ko xamul ci Sénégal, ñaata milliards la yoroon? Ñaata milliards la yoroon? Te lu mu dee dee ay nit ñëwoon nañu ci jabar ji ne ko demal Bambey, demal Touba Toul, demal fii, demal faa, mu joxe sa xaalis bu dul jeex. Waaye mujj bi mu mujj tëdd na un an ak lu teg muy doog a génn. Tahirou Sarr multimilliardaire la. Bañ ko tëjee di nga gis nit ñëw ci jabar ji, Tahirou dinañ ko bàyyi dans un mois, dinañ ko bàyyi dans 2 mois. Def na un an ak lu teg. Dellu leen ci borom bi, Yàlla defal leen jàmm, defaral ñu jàmm, def ci xeli jàmm, Ñu continuer di wóolu sunu borom, continuer di gëm sunu borom, continuer di topp sunu borom. Kuy ñaan, ñaanal Yàlla sunu borom. Lu am, jàppal ni sunu borom moo tax lii am. Nga doyloo borom bi, nga rafetal sa xol, nga yéene ñëpp jàmm, nga yéene ñëpp salaam. Bu la Yàlla dimbalee nga téye as tuut, demal xool koo xamante ni loxoom jotul ginnaawam, nga yëkkati ab koppor, même bu dee 1000 wala 2000, nga jox ko ko. Ngeen bàyyi di dem ci buxaaba yi ñu naan génneel xar bu weex, nga daggati yàpp yi tëfli si naan da ngay saraxe. Loolu baaxul. Jékki-jékki ñu ne la demal marché Gueule Tapée nga jënd ginaar bu xonk ak bu weex, nga daal di koy téye sarax ko gumba, nga ñëw naan waxal sa soxla, jël ginaar bu weex ak bu xonk jox ko gumba. Arrêté leen loolu, arrêté leen sondel yi ngeen di saraxe yi. Sondel, jamono sondel xewi na. Nit boo bëgg sarax, jëlal benn 5000 wala benn 2000 jox ko ko. Moom bu demee buy supp mu supp, buy fonde mu fonde, buy dëxin dëxin. Waaye nit ñëw taxaw ngeen salaamaaleykum soxna si, am Yàlla jox la, nga la mus ko kayit mu pare, mu xool nekk ab soleil la, soleil bu weex, ay kayit yu weex, ay enveloppe yu weex. Loolu lu ko nit di doye? Lan la nit di doye loolu? Nit day jékki-jékki am lu mu àmbale lu rafet, ne salaamaaleykum, am Yàlla jox la, nga téye, nga ubbi, mu nekk ay kayit yu weex ak ay morso bu xonk ak morso bu ñuul. Loolu lu ko nit di doye? Loolu doo dem nga xool nit ki nga xamante ni jàpp nga ni kii dafa tumuranke, nga yëkkati 500 nga ñëw ne ko am te Yàlla tax. Kooku dem mu lekk si njabootam, lekk si, sunu borom gis la, sauvé la ba yowmal xiyam, barke Alxuraan. Mais topp naan jëndal 10 guro yu weex ak juróomi guro yu xonk ak boo xam ne weexul xonkul, jëndalu ginaaru seq. Subhanallah, yéen a ñàq, yéen a ñàq xel. Boo meeloo sarax, xanaa nga jënd mburu sax jox ko nit, mën na si yëy. Xanaa nga jënd gerte sax jox ko nit, mën na si yëy. Xanaa nga jël dugub sax jox ko nit, mën na si fonde. Waaye guro, nga gis benn xale bu jigéen nga jox ko guro, lu nit di yodee guro? Yow troisième âge yi sax yeetuñu guro, romb nañu jamono yu guro, yéey guro, nekkatuñ ci yooyu jamono yooyu guro ba jamono du stressé la woon. Foo ne nii ak TikTok bi kenn stressé, kenn yeetul guro. Barke Rasulullah. Donc mu ngi noonu, il est 3 heures. Xam naa ni dama ko fi yemale tey, jox leen dig daje ba suba ak jàmm, incha Allah rabbi. Yal na Yàlla defaral ñëpp jàmm, yal na Yàlla defaral ñëpp salaam. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp, di baal ñëpp àq te di baaluwaat ñëpp àq, di ñaan sunu borom yal na Yàlla continuer di leen defaral jàmm, duñ defaral jàmm. Donc ma bàyyi leen ngeen noppaleeku ji. Tey moom du ma fi jël ñoom imaam ak ay Kounkandé ak yeneen nit, ñu nar fi jëmaat ba 5 heures du matin. Bu ngeen xoolee sama bët yi sax, suis épuisé, dama sonn, dafa am fu ma demoon tey, dama teel a yeewu. Donc gis ngeen heure bi ñu tëdd tey encore, donc noppaleeku gu ma. Donc moo tax gis ngeen bët yi ngi xonk, maa ngi sonn. Donc mu ngi noonu. Ki nee na Pape Thiaw. Bon, xaaral ma daanelee foofu. Gis naa équipe nationale bu Sénégal, wax naa leen ko démb, ñu ne Pape Thiaw dañ ko alamaan 100 000 dollars bu ma juumul, muy presque 60 millions CFA, muy 60 millions CFA. Ma gis tey ci réseau yi am yenn ne ay influenceur lañu, daa di ne kaay la ñu def cagnotte pour fayal Pape Thiaw. Loolu du xalaat bu rafet, loolu du xalaat bu rafet, wax dëgg fa Yàlla, loolu du xalaat bu rafet. Joueur yi ku si ne bu tegee 1 million, yaakaar naa ne pour ñu fayal Pape Thiaw du mat sax 2 minutes, te joueur yi am nañu ay milliards. Ñii toog ci TikTok bi naan kaay leen ñu kañotal Pape Thiaw, chaque jour ngeen gis seeni ay sœurs sénégalais yuy dugg ci ay live di ne dañoo amee cancer. Mosu leen taal seen live ne jàppale leen xale jigéen yooyu am cancer, te lu ñuy laajte ay 300 000 rek, 400 000. Bàyyi leen naafeq gi, bàyyi leen seytaane gi. Il a décliné, moo yëy décliné parce que yëfu naafeq la. Il a refusé, mais moo yëy refusé.
Moo yey refusé. Dëkk boo xamante ni ñii bu ñu xëyee du ñu ndékki, ñii du ñu añ, ñii du ñu reer. Mosu leen taxaw ne solidarité pour les néew di doole, mosu leen taxaw ne solidarité pour ñi amee cancer, mosu leen taxaw ne solidarité pour ñi amee ay hépatique, mosu leen taxaw ne solidarité pour xare yi ñu nar a opérer. Ngeen bëgg taxaw naan solidarité pour Pape Thiaw, ngeen teg ko fan? Pape Thiaw am salaire am, am alalam, dëkk ci immeuble, yor otom, doon liggéey depuis équipe nationale, di encaisser alal bu dul jeex, ba nekk entraîneur, di fayeku alal bu dul jeex. Saa yi am na yoo xam ne bu ko nit di xalaat di génn si xelam quoi. Sincèrement parler, pour bëgg wax ne que da ngaa baax, arrêtez quoi, arrêtez leen bu la ñu fontoo. Chaque jour ngeen gis fii ñuy kañotal ay nit yu sonn, ñi nga xam ne seen tànk yi dañoo dagg, amuñu njëgu beeke, te musu leen taal seen live ne jëndal leen kii beeke 7000, 8000. Ngeen bëgg a taxaw naan nañu cotiser pour fayal Pape Thiaw 60 millions. Au nom de quoi? C'est vrai nag, Coupe d'Afrique jàll na, mais c'est pas Coupe d'Afrique la ñu am tamit. Ah, sunu àdduna yëpp du Coupe d'Afrique aussi. Ah, sunu àdduna bi yëpp du Coupe d'Afrique. Football la woon, joué nañu, gagné nañu, luñ ci mënoon def def nañ ko, nelawuñu, supporté nañu. Ñii dagg nañ seen billet dem nañ Maroc, ñii jaral na leen génne ay sarax, ñii jaral na leen yuuxu. Loolu la ñu mën ak ñoom. Sadio Mané am na alal, Krépin Diatta am na alal, Pape Demba xaw ma la nag am nañu alal, Pape Thiaw bii am na alal. Jox nañ leen keroog ay 75 millions, ay terrain ki kenn xamut. Jamono jooju am na nit yi feebar, amuñu sax li nga xamante ni dañ koy jëndee ordonnance pour suba, pour sauver seen vie. Arrêtez leen, il faut pas être des hypocrites aussi. Arrêtez d'être des hypocrites. Il y a des gens, am na ñoo xam ne suba bu nu naanul seen ordonnance bu 35 000 francs, mën nañ fa jaar dee, te amuñu ko. Te mosu leen toog ci TikTok bi ne kañootal leen ñiy feebar. Arrêtez leen ko, arrêtez leen waaye, vraiment arrêtez leen. Ñun ay néew di doole lañu, taluñu kañootal ay milliardaires wala ay millionnaires. Sincèrement parler, la priorité ailleurs. Ak weeru koor gi di ñëw, ñu bëri amuñu lu ñu ndogo, ñu bëri naruñu woor, parce que ñii ñu ngi feebar, amuñ sax lu ñu jëndee ordonnance, ñii ñu ngi am problème dox. 10 000 lañ leen laaj, ñii 50 000 lañ leen laaj. Ngeen bëgg toog fële naan way cagnotte Pape Thiaw, solidaire, patriotisme. Eh, bu la ñu fonto. Loolu laa amoon pour wax. Pour si mer sa problème la. Pape Thiaw si boppam, gars yi nee nañu il n'a rien demandé exactement. Heureusement, dëkk bu mel ni Sénégal, bu Pape Thiaw taxawee ne day sàkku ndimbal, mais loolu tubaab bi loolu yabeel la sax. Dinañ ne un richard comme lui day xaar si population pour ñu kañotal ko. Loolu defetam la, gàccam lay doon. Nekk leen ay nit. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, yàlla na Yàlla defal leen salaam. Ba suba ak jàmm, insha Allah rabbihi. Jërë ngeen jëf waa Team Kali, jërë ngeen jëf yéen ñi tapoté, jërë ngeen jëf yéen ñi abonné bees, jërë ngeen jëf yéen ñi doog a ñëw. Je suis un peu épuisé, donc ma dem noppaleku ci tuuti.
Darman ko taalul laay fam te da ngay wéet en fait, awma destination, doo am foo jëm. Donc ci diggante joor laay toog ak Darman ko waxtaan, ñu ñuy ambiance di reetaan, parfois ñu.